وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن. شهر به نرقى يزيدنا رفقا، شهر.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Delsiwaat nañ ci sunu jataay yi ñuy ànd ak yéen ci weeru koor gi. Tey nag ñu jagleel jataay bi fàttale ak waxtaan ci ngëneelu Laylatul Qadr. Laylatul Qadr nag dafa am saar boo xam ne moom lañ ko tudde, boo xam ne Yàlla dëxëñ na ci ngëneelu guddi googu yépp. Mbokk jullit ñi, xeet wi di xeetu yonent bi, Yàlla da leen a defal ay jagle yu rëy ci seen diine. Bokk na ci jagle yooyu mooy dañoo doon xeet wi gën a yombale diine, gën a woyofle ay santaane, waaye gën a rëy ay pay ci xeet yépp. Loolu bokk na ci jagle yu rëy yi lislaam bi jagoo. Doon googu ñu doon ñuy ëpp ay yool, gën koo rëyle, moo tax Yàlla defal leen beneen jagle ëllëg yowmal qiyaam, mooy ñoom ñoo mujjee ñëw ci àdduna, waaye ñoom la Yàlla yi jëkk àtte, ñoom ñooy jëkk a jéggi siraat. Bu dugg àjjana jotee tam, ñoom xeet wi ñoom ñooy jëkk dugg àjjana ci xeet yi. Non seulement ñooy jëkk dugg àjjana, waaye ñoom ñooy ëpp ci waa àjjana yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daane: ahlul jannati 120 saf. Mu ne waa àjjana yépp bu ñuy dugg àjjana dañuy doon 120 sàppe. Mu ne 80 saffan min ummati, 80 yépp, 80 sàppe yépp ci sama xeet lañuy doon. Nga xam ne yeneen xeet yi ak li ñuy bari yépp ñooy séddoo 40 sàppe yi des. Yonent bi xeetam ñooy jël 80 sàppe. Loolu yépp ay jagle la yu Yàlla jagleel xeet wi di xeetu yonent bi. Jagle yooyu yépp nag, comme ni ma leen ko waxee, mu ngi tàmbalee ci pay yu rëy yi leen Yàlla y fay ci seen diine, ànd ak nag ay santaane yoo xam ne ak ay jaamu Yàlla yoo xam ne boo ko nattee ak jaamu Yàlla yeneen xeet yi, day doon jaamu Yàlla yu woyof toy. Mu am ay misaal, ay firnde yu rëy yu bari yuy firndeel loolu, jaamu Yàlla bu woyof te yool bi rëy. Loolu bari ci sunu diine fu ko yonent bi alayhi salaam jàngale. Xoolal tudd Yàlla bu mel ni laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yonent bi alayhi salaam ne ku xëy def ko 100 yoon, Yàlla bindal na la 100 tiyaaba, faral la 100 bàkkaar, yëkkatil la 100 martaba ak daraja fa Yàlla. Loolu maratib yooyu maratib imaan, ay daraja yi ngëm Yàlla yu yokk, parce que Yàlla sa daraja du yokk ci moom lu dul sa imaan yokk, sa ragal Yàlla yokk. Mu ne Yàlla yëkkatil la 100 daraja. Moo tax darajaat yooyu bu ñu koy firi fokk ñuy bàyyi xel li muy àndal.
Li muy àndal mooy ngëm Yàlla bu yokku, imaan bu yokku, ci la la Yàlla yëkkati la sa daraja. Mu ne Yàlla aar ko ci seytaane ci bésam boobu bi ngoon di jot. Xam nga lu mu ci teg? Mu ne te kenn deful ci bés boobu lu gën lu mu def, lu dul ku ko ëppale lu mu def ci tudd Yàlla boobu. Loolu misaal la ci jaamu Yàlla yu néew mais pay yu rëy. Misaal la ci jaamu Yàlla yu yomb, pay gi rëy, mooy li yonent bi wax ci bésu àjjuma. Mu ne ku laabe sa kër, sellal sa yéene, ñëw julli si àjjuma, dellu sa kër. Nee na loolu Yàlla dina la ci fay ci jéego bu nekk ibaadatu sana, qiyaamaha wa siyaamaha. Dalay fay jaamu Yàlla atu lëm boo xam ne dangay taxaw guddi yi di ko julli, di woor bëccëg yi. Mu bokk itam ci misaal yooyu mooy lii ñu bëgg a waxtaane ci ngëneelu Laylatul Qadr, muy benn guddi boo xam ne ay yool yu bari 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 Yàlla la ci Yàlla dëxëñ, mu gën, mu ëpp pay, mu ëpp yool jaamu Yàlla 80 at, comme ni ko Yàlla waxee ci biir saar. Léegi ñu taxaw ak saar wi taxawaay yu gàtt pour ñu teg baaraam ci ngëneelu guddig Laylatul Qadr. Yàlla nee na subhaanahu wa taala, bismillahi rahmaani rahim, inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Man maa wàccee alquran ci guddig Laylatul Qadr. Boroom xam-xam yi nee nañ wàccee boobu mooy première wàcce bi alquran wàcc jumlatan. Yàlla jële ko ci lawxul mahfuus bi nga xam ne fa la Yàlla bind lépp. Yàlla jële fa alquran wàccee ko ci fi ñuy wax baytul izz. Baytul izz benn néeg la bu nekk ci asamaan si gën a jege àdduna, première asamaan, foofu la baytul izz nekk. Bi Yàlla nammee wàcc alxuraan, li mu jëkk a def mooy da koo jële foofu di lawhul mahfuus, wàccee ko ci baytul izz. Borom xam-xam yi nee nañ loolu la Yàlla jublu ci ne inna anzalnaahu, maa wàccee alquran jële ko ci lawhul mahfuus indi ko ci baytul izz ci guddig Laylatul Qadr. Am na nag ñu ne première wàccam itam ci yonent bi guddig Laylatul Qadr la tolloolo. Ak lu mën a am, tànn bi Yàlla wàcc tànn guddi googu pour wàccee ci alquran day wone màggaayam moom guddi googu fa Yàlla. Loolu nekk lu ñu Yàlla jëkk a wone màggaayu guddi googu di Laylatul Qadr. Yàlla ne subhaanahu wa taala, wa ma adraaka ma Laylatul Qadr. Ndax doo laaj ndax xam nga ban màggaay, ban rëyaay, ban tolluwaay la guddi googu am? Mel ni dangaa ne déedéet, waaye bëgg naa koo xam. Yàlla ne laylatul qadri xayru min alfi shahr. Guddig Laylatul Qadr, jaamu ci Yàlla, tiyaaba bi ci yàllay fay moo ëpp tiyaabay 1000 weer yu nit concentré wu di ko jaamu Yàlla. 1000 weer 80 at la ak lu teg, 80 ans yu teg la. 80 at, at yu bari la. Nit gudd na fante amul. Taxaw guddi googu jullil ci Yàlla, jaamu ko ci, concentré wu ci, sellal ko te Yàlla tax, Yàlla nee na moo gën jaamu Yàlla 1000 weer. Ngay tiyaaba bu tol noonu ci benn guddi. Bu Yàlla baaxee nit ki mu fekkee ko ren, jaamu ci Yàlla, Yàlla nangul ko. Yàlla guddal fanam mu fekkee ko déwén, jaamu ci Yàlla, Yàlla nangul ko. 2 at, 3 at, ba muy 10 at, ba muy 20 at.
Am nañu am xéewalu fekkee ko ay at yu bari, at mu jot ñu concentré wu góorgóorlu, Yàlla nangul leen ko. Tiyaaba boobu Yàlla rek kay xam nu mu toll suñ ko booleeg seen tiyaaba bi ñu am ci seen yeneen xeetu jaamu Yàlla. Moo tax muy xéewal bu rëy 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 ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ni Yàlla yi rëyale seeni pay ci yenn xeetu jaamu Yàlla yi. Yàlla ne xayru min alfi shahr. Yàlla subhaanahu wa taala ne bokk na ci liy wone ngëneelu guddi googu mooy tanazzalul malaa'ika, malaaka yi dañ ciy wàcc, war ruuxu fiiha, te Jibril mi nga xam ne moo gën ci ñoom wala moo bokk na ci ñi gën ci ñoom, moom day wàccaale. Borom mi dañoo wax ne li tax ñu ne Jibril moo gën ci malaaka yi mooy li ko Yàlla tudd ci alquran, tudd ko ci beneen malaaka. Ñaareel bi mooy xam nañ ne ñi gën ci nit ñi mooy ñi Yàlla tànn def leen ay yonent, te moom la Yàlla tànn ci biir malaaka yi def ko kuy dox yonent digganteem ak yonent yi. Yàlla ne moom moomu da ciy wàccaale ngir wone màggaayu guddi googu. Yàlla ne bi izni rabbihim, wàcc boobu ñuy wàcc dañ koy def ci digalu Yàlla seen borom, moo leen digal ne leen dem leen. Kon guddi gi ci la alxuraan wàcc, benn ngëneel. Jaamu ci Yàlla moo ëpp tiyaaba jaamu Yàlla 1000 weer. Ñaar ñetteel bi mooy malaaka yi dañuy wàcc ci guddi googu. Ñeenteel bi mooy bu ñuy ñëw ñoom lépp luy dogal bu Yàlla war a dogal ci at mi dañ koy ëndaale. Yàlla ci dogal daf koo def ay étape. Dogal boo xam ne ci la xaatime li war a am yëpp. Loolu yonent bi alayhi salaam nee na Yàlla def na ko bi muy laata bind asamaan ak suuf, bi muy laata bind dara ci 50,000 at la tegoon xaatim boobu. Yonent bi ne qaddara allahu maqadira kulli shay qabla an yaxluqa alsamawati wal ard bi 50,000 sana, mu ne wa kaana arshuhu ala al ma. Bi Yàlla yi laata bind asamaan ak suuf ci 50,000 at ci la teg programme bu mag boobu. Am dogal yoo xam ne day ñëw par at, maanaam ci biir programme bu mag boobu bu ñu demee ba am yu war a am ci benn at, yooyu war a am ci at mi Yàlla day mel da koy jukki génnee ko ci li nga xam ne mooy dogal yu mag bari yooyu ñu fi war a nekk yépp ci at mi, li war a wàcc ci ñoom, li war a xew wala dara, Yàlla da koy mel ni lu ko jegeñal muy programme at mi, te dara du changé ca la mu jëkkoon a programme ci bi muy laata bind asamaan ak suuf. Kon dañuy wàcc ak dogal yi war a am ci at mi yépp, pour won la ne bokk na ci màggaayu guddi googu mooy li war a am ci at mi yépp malaaka yi dañ koy wàcce waale. Loolu mooy min kulli amr. Yàlla ne nag salaamun hiya, guddi googu guddig yiw la, guddig jàmm la, boo xam ne bi jant sowee ba bi fajar di xar, yiw yi ak barke yi ak jàmm yi day wàcc. Am nañu ne du guddi gu Yàlla yi dogal mukk benn dogal bu safaan. Looloo tax ñu ne moom salaamun hiya. Am ñu ne Yàlla da ci tënk seytaane yi ba duñu mën a def lenn lu bon ci guddi googu, moo tax Yàlla ne salaamun.
Am ñu ne Yàlla da di guddi googu jàmm rek la ciy wàccee, looloo tax ñu ne salaam. Am ñu ne malaaka yi daje bi ñuy dajeeg nit ñi dañ leen di ñaanal jàmm, loolu moo tax Yàlla ne salaamun hiya. Yooyu yëpp nag mën naa ëmb, mën naa dëxëñu ci li Yàlla wax ne guddi googu guddi yiw la ak jàmm, moom guddi googu xatta matla il fajr, ba bi fajar di xar. Yàlla ci kon saar woowu tënk na ci li gën a am solo ci ngëneelu guddi googu. Mu des bu jullit dëppoo Yàlla dajale ko guddi googu wala guddi gi mu yaakaar ne guddi gi mooy guddi Laylatul Qadr, nan la koy taxawoo? Mbokk jullit ñi, bu Yàlla diglee wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit day xool ndigal loolu nan la ko yonent bi alayhi salaam jëfewoo ak nan la ko appliqué. Guddi Laylatul Qadr ci julli ak jàng alquran ci biir julli ga ak ñaan lañ koy taxawe, moom lañ koy dundale. Looloo tax yonent bi ne man qaama Laylatul Qadr imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambi. Ku taxaw guddig Laylatul Qadr dundal ko ci julli, jàng alquran, nee na ngir gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, nee na Yàlla dina la jéggal li wees ci say bàkkaar. Lenn ci ñun nag wala lu bari ci ñun dañuy wuuteeg sunna yonent bi alayhi salaam ci ni ñuy taxawe guddi googu. Ñenn ñi ci ay woy ak i jàng ak i tabala, lenn ñi bu ñu jullee ñaar rakkaa, ñett, ñeent, la ca des dañ koy toog joxe ay dog, dog bu jeex ñu joxe beneen, dog bu jeex ñu joxe beneen, dog bu jeex ñu joxe beneen, ba heure bu leen neex wala ba bët set. Ma wax ne li gën ci li ñu dundale guddi googu te yonent bi doon ko dundale guddi gi mooy julli. Sunna yonent bi ci jaamu Yàlla guddi mooy julli, du toog di wert, du leneen. Di nga jàng ci siira yonent bi mooy daana taxaw di julli ba ay tànkam di neewi, di toj, ngir yàgg bu mu daan taxaw di yàgg di julli. Kon loolu mooy sunnay guddi ci ku ko mën. Soo mënula taxaw julli, nga toog julli. Sa li ngay def guddi li ci ëpp na nekk julli. Bu fajar xaree nag nga jéggalu Yàlla, wa bil asxaari hum yastaxfiruun wal mustaxfirina bil asxaar. Loolu mooy li gën ci lu nit def. Bu lu lool nag nga tudd Yàlla, tudd Yàlla yoo xam ne astaghfirullah la wala laa ilaha illallah wala salaatu ala nabi wala yu ko niru, ci boo sawarul julli wala dara. Mu nekk tudd Yàlla yu ñu xam, yu ñu xam yoolam. Mu wuuteeg lenn ci ñun dinañ jóg guddi, duñ julli wala mu néew lool. Tudd Yàlla ya ñuy tudd Yàlla du doon tudd Yàlla yoo xam ne sunna la. Ay tur la ñuy yor yoo xam ne doo xam maanaa bi, doo xam sens bi, doo xam lu muy firi, doo xam ci ban làkk la. Mën naa doon turu jinne, mën naa doon turu seytaane, mën naa doon Abu saaga wala wax ju ñaaw ci làkk boo xam ne yow xamoo ko. Boo waxee ñu ne la loolu baatin la, Xamoo ko. Ma wax ne liy mucc ci ayib te wóor te dëppook jàngale yonent bi mooy jullil, tuddal Yàlla boog, te moytu lépp luy bidaa ak tuddu Yàlla yooyu nga xam ne dañ koy tudde turu Yàlla te nit du xam sens bi, du xam lu muy tekki. Tudd Yàlla yooyu ñuy wax turu Yàlla yooyu, ay danger yu bari moo ci nekk, na ko jullit bàyyee xel. Ma wax ne guddig Laylatul Qadr ci julli la yonent bi jàngal xeetam ñu dundale ko ci ak ñaan. Yox na soxna Aysa nag laaj na yonent bi ne ko: bu ma tombeeg Laylatul Qadr, ban ñaan nga may digal? Mu ne ko del wax: allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa faafu anni. Dee ko wax loolu itam. Kon jullit da koy baril ci guddig Laylatul Qadr, mooy Yàlla kuy jëllale nga, maanaam yow ku jëllaleel say jaam doon sa melokaan nga. Jëllale mooy bañ a jàppal jaam bi li muy def ci ay bàkkaar, bañ a xoolit li muy def ci ay tiyaaba la cay manqué, nga bañ koo xool, fay ko ko fayin bu mat. Loolu mooy jëllalaakoon. Yàlla nag kuy jëllaleel ay jaamam la, te jëllaleel ay jaamam seeni njuumteeg seeni rëcc-rëcc ak seeni manqué-manqué lu ko neex la moom Yàlla. Nga ne nag comme yow Yàlla da ngay jëllaleel say jaam, loolu nekk sa jikko, nekk sa melokaan, nekk saw tur, nga bëgg ko, bëgg di ko defal say jaam, maa ngi lay ñaan nga jëllaleel ma. Ndax ab jaamkat bu ko Yàlla jëllalelul ay mbiram, dara daraam du sotti. Ndax li ñuy defal Yàlla ci ay santaane dara matu ci. Bu ñu Yàlla jëllalelul suñuy rëcc-rëcc ak suñuy manqué-manqué, du ñu fay lenn lu mat. Ñu dëkkee itam def ay bàkkaar, bu ñu Yàlla jàppee suñuy bàkkaar, sunu àdduna yàqu, sunu àllaaxira yàqu. Walaw yu axidu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Yàlla nee na bu ma doon jàppe nit ñi seen bàkkaar, kon kenn du fi des. Suba balaa ngoon a jot ñépp ma faagaagal leen. Ndax doomu aadama ci njuumte rek la dëkk. Loolu moo tax nga soxla Yàlla jëflanteeg yow ci njéggalam, waaye mu jëflanteeg yow ci jëllale. Léegi jëllale bu ko Yàlla defalee jaam bi, da ko dul bindal lu mu koy effacer. Njéggal mooy nga def ñu bindal la ko, nga jéggalu ñu baal la. Mais bu la Yàlla jëllalelee, da la dul bindal aslan. Dalay mel ni ku la mbaa Yàlla. Mbaa Yàlla mooy xes naa laa jéggal, jëllaleel la, yow mënatoo def dara lu ma lay jàppal ba di la ci mbugal wala di la ci duma. Moo tax mu nekk ñaan bu rëy. Ñu ngi ñaan Yàlla mu jëllaleel ñu suñuy njuumte ak suñuy rëcc-rëcc. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Loolu mooy mbokk yi li jàppandaloon ci ngëneelu guddig Laylatul Qadr. Yal nañu Yàlla tombaleeg moom, te luñ ci def yal na ko Yàlla nangu. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن.